Jërëjëf Abdoulaye Diop Yacine naka noonu tey nag xam naa ni penco gi mbokk yi dañ leen di bàyyi ngeen jubilé rek bu fekkee teelul ni téléphone bi jege mën nañoo dugg ci penco gi daal di sant sunu borom kañ gaynde yi gërëm leen sant leen gaynde football yu Sénégal gërëm sunu borom nag d'abord mi nu sagalati ndax sunu tur àddina gàddooti na ko macha allah dina bokk it ca yenuy gàddu bu keroogee novembre 2022 ca Qatar. Kon ñu sant sunu bu baax suñu borom subhaanahu wa taala gërëm footballkat yi waaye supporters yi rawatina ñu ne woon ci stade ba vraiment taxawaay gi rafet na noonu la. Fu ñuy màttee moom da ngay siiñ ba ñu xam ne am ngay bëñ. Xam naa ni Afrique képp kuy dalal di Sénégal balaa ngaa doxalee nen ni di nga ko xoolaat kon loolu baax na ci upp baax na ci laax bu tàng. Jërë ngeen jëf supporteru Sénégal. Gërëm fédération bi entraîneur bi Aliou Cissé ak toute son équipe le staff le ministère Mactar Ba waaye it l' état du Sénégal tàmbale ko ci njiit réew mi président Sall ñëpp ci taxawaay gi mu ngoog mbir moom buñ ko sotee rek mbir saa yoo ko sotee rek daan ko. Booloo mooy doole. Ku yaakaar sa doole nag jëlal sa yoonu bopp engagé sa combat bopp mais booloo mooy doole. Bu mbir taxawee ñeel ab nation nanuy ànd di lëngoo di manko rek bu ko defee di am ndam. Ndam léegi ni ngeen ko dundee la ñuy waxtaan ak yéen tey ci penco geeg RFM ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kooku.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Sa xarit Babacar Diop ba depuis Tëngéej.
Ah sëñ Babacar maa ngi ziar waay.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Ah jërëjëfati.
Di féliciter peuple Sénégal bi yëpp maa ngi leen di féliciter.
Alhamdulilah.
Di féliciter tamit Aliou Cissé tamit maa ngi koy féliciter.
Très bien.
Li ñu def démb daal kontaan naa ci lool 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 Sénégal yëpp kontaan nañ ci.
Dëgg la dëgg la.
Bu ñu mankoowee rek doon benn rek li ñu bëgg Yàlla dinañu ko defal.
Dañuy daan lu ñu janool incha allah.
Dañuy daan te Yàlla moom képp ku góorgóorlu rek fubal fulla ak fayda boo ko amee rek Yàlla dina la jàppale.
Dëgg la dëgg la.
Kon démb noonu la gaynde yi wane loolu la peuple bi wane tamit.
Maa la ko wax.
Jàppale gaynde yi ñaanal gaynde yi Yàlla may ñu ndam.
Macha allah.
Kon lii Yàlla nañ dem coupe du monde bi jëlu ko ci kàttanu Yàlla indi ko fii.
Incha allah.
Mën nañ ko Yàlla nañ ko Yàlla nañ booloo rek gën a booloo maa ngi koy victoire bi maa ngi koy dijjee Alaaji Ndate Diop ndeysaan.
Ah ndeysaan macha allah.
Ndax bu ma saan jeex match yi dama daan woote jot ko.
Macha allah.
Muy encouragé Lions yi di encouragé supporters yi.
Bilaay dëgg la.
Kon victoire bi démb maa ngi koy dijjee Alaaji Ndate Diop.
Mais jërëjëf sëñ Babacar vraiment.
Waaw di félicité na mention spéciale nag à groupe Futurs Médias. Ndax démb damaa wàññi sama sowo télé jàpp Malal Junior Diagne.
Alhamdulilah jërëjëf.
Waaw démb loolu am na solo trop.
Jërëjëf jërëjëf.
Merci El Hadj Assane Gueye.
Kontaan Jërëjëf waaye sëñ Babacar jërëjëf surtout ci dédicace bi ci Hadj Ndate di gërëm soxna suñ naan Zeynab moom it démb mu ngi ko publier ne victoire bi xelam dafa dem ci Hadj Ndate Diop moom la ko dédicacé ñu koy gërëm bu baax di ko sant 88 628 14 14 RFM.
kontaan nañ ci yow.
Ni laa ko bëggee waaw bisimilah ñuy detti doon dellu sàkku ñaan.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Sëñ Assane Gueye na nga def ak seen.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi jàmm de.
Maa ngi sant bu baax.
Moussa de Richard Toll.
Sëñ Moussa ñu ngi lay ziar waay.
Waaw alhamdulilah Yàlla nangu ziar.
Ayca bisimilah.
Di kontaan si yow rek.
Ah ak gaynde yi wala.
Ah ak gaynde yi kay man kay yow laa njëkk kontaan ba pare ma soog dem si gaynde.
Waay jërëjëf waay.
Waaye RFM moom wax dëgg Yàlla man moom mënu ma leen fay wax dëgg Yàlla moom seen liggéey rafet na bu baax a baax.
Alhamdulilah alhamdulilah.
Man moom du ma seetaan tel du ma def dara. Ci rajo bi rek laa.
Yaa ngi ci rajo bi rek jërëjëf Moussa yow moom.
Am naa télé am na waaye du ma ko seetaan rajo bi rek.
Macha allah.
Waaw kon nag Yàlla na Yàlla yokkal jàmm bi rek.
Amiin ñu bokk lépp waay.
Yokkal ñu ndam bu bëree bëree bëri.
Incha allah.
Te Macky Sall tamit Yàlla yokkal ko ndam yu bëree bëree bëri.
Amiin amiin yaa rabbi.
Waa Richard Toll yëpp ñu ngi seen gannaaw di leen déglu di leen bége.
Jërëjëf waay kontaan nañu Moussa vraiment macha allah ni nga ko waxee jàmm rek football bi moom xam ku ne xam nga ni sunu yoon newutul ci football mënuñu ko gañewuñ ca xaalis waaye jàmm ji jàmm ji muy def ci réew mi rek Ablaye ñaari fan ñett ku seen rek njëkk a seen bëñ ya am na solo asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Jërëjëf.
Waaw.
Mor Ñaa bu Mbàkke bari la de.
Ah sëñ Ñang ñu ngi ziar waay.
Auditeurs yëpp di leen ñaanal rek jàmm di ñaan suñu borom ñu yore jàmm te dara la ko teewul.
Amiin yaa
Yàlla dolli ñu jàmm Yàlla tasaare jàmm ci àddina bi.
Amiin amiin.
Waaw di rafetlu tamit vraiment équipe bi démb ni mu doxee. Donte ne critique bi bari na mais critique d'objectif la rek.
Ah fi ne kay nag moom lu waay di wax nag xanaa nag. Yow ku dem coupe du monde ñetti yoon.
Vraiment.
Ñaaree mu tegale ko.
Vraiment.
Jël coupe d'Afrique.
Waaye kuy waxati da ngaa bëgg a wax rek, kuy waxati da ngaa bëgg, da ngaa sawari wax rek.
Daal moom ak Sadio Mané ak.
Waaye ma ne gàcce ngalaama ñoom.
Vraiment wax dëgg Yàlla.
Ma ne Ñoom Qatar lañ jëm, ku jël nag wax ji rajo yaa ngoog nga wax ñoom danañ dem
ñu may félicité leen. Am na ñu ma dégg ñu naan ndax danañ sori, mais xam naa ne xale yi danañ sori, coupe bi danañ ko jël incha Allah rabbi.
Mais dem gi kay mooy sori gu njëkk Qatar, xam nga fa mu féete. Ñëpp di xëccoo dem nga dem.
Na ñëpp ñaan daal coupe bi indil ñu ko, ndax bu ñu bare bare ñu xeeb africain rek. Africain heure bu ñu mësaan jaaxle, Afrique la ñuy woo.
Fi la ñuy ñëw tibb si.
Fu ñu mësaan jaaxle rek, Afrique la ñuy woo.
Mais boule baa ngi tourné, gisoo ni boule bi di tourné.
Voilà.
Ah, bàyyi leen rek.
Kon nag incha Allah rabbi, yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Di félicité nag Aliou Cissé ak Sadio Mané, patriote bi nga xam ne Sadio Mané wane na ko.
Dëgg la.
Wane ne dafa bëgg réewam.
Macha Allah.
Xataraayu. Boo ko xoolee dem physiquement xam ne xale bii.
Non, nit ku baax la.
Assane.
Ah.
Te ko Sénégalais yi ñaanal.
Yàlla
Xale bu bëgg réew maa ngi nii.
Dëgg la.
Mënoon na ne milliardaire la wala grand joueur la, fële laay toog nangam nangam.
Dëgg la.
Mais feeñul ci kanam.
Billaay, ci humilité bi.
Feeñul ci kanam.
Macha Allah.
Yàlla ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf Niang, jërëjëf. Sadio Mané, kenn mu tax lépp daal ndax bañ cat. Waaw, bu tiimee teen asamaan si ñu ne concentration déet, kenn ki lay ñaan, xam na ni kooku rek kay maye. Waaw, yooyu yëpp ay leçon la, mais nit ñi moom duñ jàng dara ci dara. Lu nu paree jàll ca la ca des. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Alaaji Asan.
Waaw.
Sab soppe dee la moo lay wax, Ibra Ndiaye, Pikine Guinaw Rail.
Ah, jërëjëf Ndiaye.
Ñoo ngi santaat suñu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di siyaar Sëñ Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Faye Mbacké. Di santaat suñu borom nag, moom mi nga xam ne mooy maye ndam ci fu mu ko neexee.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy santaat, di gërëm nag peuple Sénégal, di jiital njiitu réew mi.
Macha Allah.
Ndax kat tombe war lay gaaf. Di gërëm presse Sénégal. Parce que vraiment jot di ngeen ko lawal ngeen bokk ci war a jot, jot na ci.
Jërëjëf Ndiaye.
Di ñaan nag ndam leen, yàlla nañ ndam lu set guy ci Sénégal.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Yéene ji nga xam ne bii nag mooy yóbbu nit Màkka, te moom la ñuy am yéene jooju lañu am pour dem Qatar itam. Yàlla na Yàlla mottali yéene ji.
Amin.
Yàlla na Yàlla boole dimbali, jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye, yàlla ñu Yàlla boole ñaan gi yëpp. Vraiment Qatar gi nag xam naa da bari buuxante de, gars yi ñu bëgg a dem, rajo bi ñëpp taxaw nañu, ñoom Matar Xalaas ak Ablaye Diop ak da ngeen am lu ngeen fa lekk de. Waaw, mën nañ leen jox paas de, na ngeen am lu ngeen jëlee hôtel ak lu ngeen fa xéewloo. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Directeur, ñu lay ziare.
Kooku?
Maam Seyni Diop.
Maam Seyni, bëgg nga de démb ah.
Waaye bëgg naa de, waaye maa bëgg tamit tiit naa de.
Looy tiit noonu?
Non, far daa métti xaajaasa.
Ah, pression démb bi.
Tiro bi wallahi dama ko.
Non, ñun koy non, tiro bit nag la ñu war a bàyyi nag, xale yi nañu lijjanti mbir mi avant balaa ñu fay rey nit quoi.
Barke Cheikh Tidiane, ba léegi may wax ni billahi seetaanu ma ko.
Ah.
Maa ngi ko doon déglu ci mbala parce que comme que rajo bi mooy jiitu télé bi lu bari.
Waaw.
Ci lay xamee perte ak gagné, maa ngi nii jóg non moom kay. Yàlla def jàmm.
Mbaa du ñëw ngi bitar ñi ko rek.
Moom kay.
Gaa yi kay borom tension yeeg yooyu.
Wallahi waaye
Football moo bari doole ni ko Youssou di waxee rek.
Billahi lu am la.
Football bari na doole, macha Allah.
Wallahi.
Ah, jërëjëf.
Ah, comme ni nga ko waxee rek, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu demee Qatar, Yàlla may ñu fa ndam lu kawe suñu njort.
Amin, amin yaa rabbi.
Ndax am nañ ci yaakaar comme que ay jullit leen moom.
Ku la jox ndékki de, bu la nee dinaa la jox añ, Yàlla mi ñu yóbbu jox ñu Coupe d'Afrique bi yóbbu nu kat, mën na noo jox lu raw Coupe d'Afrique.
Wallaay ndeysaan.
Mën nañoo jël Coupe du monde de, bu ñu jombale suñu bopp dara.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah.
Ah, ñu ngi rafetlu groupe liggéey groupe Futurs Médias, Abdoulaye Diop sama doom baay, sama xarit yi moom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi koy ziyaare baax, leen ziyaare yéen ñëpp rek.
Ablaye ngi lay ziar, jërëjëf maam Seyni, jërëjëf.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañu. Mu ngoog noonu la rek, vraiment xale yi yàlla na leen Yàlla fay contentement gi nu dugal ci réew mi, ndax jamono ki xat-xatam léeg-léeg dafay baax yëf yi nooy waatas lëf. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah Oumar.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar baax Sow.
Vraiment avant tout di DJ vraiment victoire bi. Voilà El Hadj Ndaté Diouf.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, jërëjëf.
Vraiment vraiment yàgg na taxaw askan, yàgg na taxaw réew mi, yàgg na taxaw rajo Futurs Médias.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal vraiment suuf biir Yàlla yo yof si kawam.
Amin, amin yaa rabbi.
Alaaji Assane, li nga wax rek, bu la joxee ndekki jox la añ, lalal la basan, ñu la xaaral reer. Yàlla vraiment ay dafa ci Sénégal.
Sant rek.
Nañ dellu ñaan yi rek. Ñaan yi moom bu kenn ut laalaw gis nga affaire yi. Ñun boo ñu xol yi di doon benn.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla vraiment lu Yàlla may nii, Yàlla nu Yàlla mu dem.
Amiin, amiin.
Encore te jig ñu. Te encore am na benn seen reporter bi wax démb si rajo bi, nee na lu ñu gagné nii si sport bi, nañ ko dolliwaat si réew mi laa la wax pour infrastructure sportive.
Mu jig ñu surtout, amiin yaa
Pour yeneen xale yi, tu sais, Sadio Mané mu ngi def lu ne laalo, mais Sadio Mané ki day dem, keneen ñeneen ñëw. Il faut nag ñu am fu ñu mën a entraîner.
Oui.
Vraiment maa ngi ñëpp daal.
Am na solo, Jërëjëf Omar.
Kontaan naa trop, El Hadj.
Merci, macha Allah. Ni mu ko waxee, infrastructure yi, école football yi yokku, yooyu yëpp incha Allah dina ñëw. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, RFM. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Malick.
Alaaji Assane.
Alaaji, yow fu gëj nañ la dégg waay.
Ah Assane, woo naa la une fois, mënuma la jot.
Man mii.
Waaw, xam naa Xat-xat bi la rek mooy.
Alaaji. Alaaji, est-ce que woowoo sa fournisseur nag bi ne Mali, jaawale woo numéro yi?
Non, dama la doon woo di la jaale Sorfinesta.
Ah d'accord, jërëjëf kaa, jërëjëf.
Vraiment di ko Di ko suuf oyof koyam.
Alhamdulilah. Amin amin yaa rabbi.
Waaw, vraiment nekkoon na affaire bu métti woon.
Dëgg la, dëgg la, El Hadj, dëgg la.
Groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Waaw Assane, man nag dinaa si delluwaat. Xam nga awaa Coupe d'Afrique bi waxoon naa fii. Ñoom defuñu woon dara. Def nañu dara nag.
Ñan la? Footballkat yi?
Footballkat yi.
Ah d'accord.
Parce que indi nañu coupe. Bégal nañ Sénégal.
Oui.
Lii mooy Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Lii mooy jàmm. Xol yi yëpp nañ nekk benn.
Dëgg la.
Comme li ngay faral di waxee. Vraiment na nit yëpp nekk benn, xel yi nekk benn.
Am na solo.
Waaw, parce que vraiment yow am na loo def sa réew mi.
Macha Ndeysaan.
Di la ñaanal na.
Amin amin.
Di la encouragé.
El Hadj. Jërëjëf.
Yow ak groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf kaa, jërëjëf.
Di leen félicité, merci beaucoup.
Merci beaucoup, Yàlla na Yàlla boole ñaan yëpp. Ni mu ko waxee, mën nañoo wuute ay gis-gis d'ailleurs, loolu moom c'est naturel, wuute ngëm-ngëm, waaye mun noo wuuteem réew. Sénégal moom ñun ñëpp a ko bokk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar kooku.
Waar Richard Toll, Malick.
Alaaji Malick.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sa gësë DJ démb rek. Moom su sutura Yàlla yal na yàgg rek.
Amin amin waay.
Waaw, parce que gis nga yenn façon mbégte yi day dalal réew quoi. Parce que ci jamais bu ñu amoon défaite, xoolal réew mi nu mu doon demee démb.
Dëgg la, dëgg la.
Mel na Coupe d'Afrique bi ñu ko jëlee moo dellu si waat démb rek au niveau de Richard Toll, ñëpp génn.
Dëgg la.
Mais heureusement que Yàlla def ñu gagné.
Oui.
Mais n'empêche aussi gars yi aussi nañu xam leen. Fi ñu teg seen tànk nii buñ ko bàyyi.
Dëgg la.
Te démb match bi, kuy borom gis-gis rek dem nga xam ne match bi métti na trop.
Oui, métti na. Surtout prolongation bi vraiment yombul de.
Côté bépp comme Non, yombul.
Moo tax critique yi il faut que souvent gars yi di ko xaw a yolomal tuuti.
Exactement.
Waaw, toog sa kër ak sa salon ne ci rajo yi wax a gën a yomb de.
Non.
120 minutes, ah, pression bi Vraiment métti na ci ñoom, moo tax.
ñoom la gën a métti ñoom. Parce que dem nañ ba benn instant da nga xam ne ñii jeexal nañ tàkk.
Oui, vraiment.
Waaw, mais suñu borom def sutura, mais nag aussi mag ñi suñu mag ñi yooyu ñuy def noonu bu ñu ko bàyyi, yooyu baax na.
Non, Sénégal macha Allah.
Yooyu ñuy def yooyu baax na trop, waaw.
Alaaji Malick, ñun ñaan la ñuy demee, macha Allah.
Wallaay wallaay, non, moo ñu jig sax.
Ñun léeg-léeg ñu doxalee noo xam da nga naan bu ñu amuloon ñaan sax du baax. Dañoo xaw a léej, dañoo xaw a léej tuuti.
Non, dañ waaw, loolu la, loolu.
Mais jërëjëf sunu mag ñu baax ñi.
Sénégal moo lëj, waaw.
Jërëjëf sunu mag ñu baax ñi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf ak ñi ne ci jal bi yëpp jamono yi ñu leen di ñaanal wér ak gudd fan. Ndax waaw, jën wi nga xamante ne moo téye mbaar mi ka téye ca jën wa, Ablaye, ku jare ñaanal la. Bu fekkee surtout solo casque di bañ xëddeen ya wadd sa kaw. Ñi téye ci jën yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Asan, ñu ngi delloo ziar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf, kooku?
Asfal Colobane.
Waa sëñ As.
Da koy téye.
As, xanaa baat bi daa dee, da nga doon jubilé.
Waaye ah, yooyu xam nga.
Mais As nekkoon ci kër gi xanaa nag di yor ay vuvuzela, xale yi nag noonu ñu def yow tamit.
Barki Yàlla, xale yi nekk fii kay di ma kaañoo, man kay jooy sax def naa ko, Alaaji.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jooy mbégte rek ak bànneex.
Sant Yàlla.
Waaw, parce que li ma defaroon, doon xaar match bi jeex. Ma jëfandikoo ko. Bu match bi jeexee woon neneen rek du neex.
As, beneen yoon nag da nga koy jëfandikoo pare soog a taal télé bi.
Non, mais mënu ma ko. Mënu may seetaan match di def loolu, mënu ma ko. Pression bi dafa metti, Alaaji Asan.
Boo laajoon Ndiaga Seck de mun la tàkkusaan nga koy jëfandikoo balaa match bi.
Day na waar. Mais da nga ne woon kaddu yi la gën a neex, case des tout petits bokk na ci. Mais kaddu yi ma gën a neex man it maa ngi koo jëlee ndam li neex na ma trop.
Ah vraiment, boobu dox na de.
Barki Yàlla.
Boobu moom Fu ko gaa yi jëlee kaddu maa ngi koo jëli ndam li.
dox na. Non, bii moom c'est Moom neex na ci xol trop.
Alhamdulilah. Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ak sant ak ngërëm rek.
Mais mu ngoog.
Waaw, mais ku taxaw nag di rasu. Sincèrement day Yàlla day wane boppam ci lépp. Lépp suñu borom da ciy wane boppam. Parce que équipe bi taxaw ne la man fii laa bëgg a dem ak yow.
Oui.
De jàpp ne foofu moo la fa mën. Yàlla ne ko ah yaa ko mën foofu, dinaa leen yóbbu foofu ba xam ndax yow yaa ko mën.
Dëgg la.
Yàlla maanaam lépp loxo suñu borom da ciy dugg saa su nekk rek.
Lépp pare na laa la wax.
Waaw, léegi bu ko defee beneen yoon bu ñu dajee ñoom dinañu fubal jéem ñoo gañe ci match. Suñu fubalee rek mu neex.
Mu ngoog.
Waaw, Sénégal football bi moom. Jàpp naa ne jamono ji moom tubaarkàlla laf cat rek la ñuy leen di ñaanal.
Waaw, nekk moom ku ci ku amati xalaat daal da ngay ñëw nga yokk ca rek, waaye di na di ŋàññ.
Non, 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 Aliou Cissé moom bravo. Ak
ku gis nen nag nga ne nen
a ngi nii lu leer nañ nga wax barki Yàlla.
Jërëjëf.
Non, xol yi sedd na, ñu ngi félicité sénégalais yëpp rek. Waaw, di ko dédicacé waat Ndate Diop rek.
Jërëjëf, merci Waaw, alhamdulilah.
Di wax moo ñu doon xaar ci antenne bi après match yi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla dogal, mais Yàlla na Yàlla def fi daw si nekk këram.
Amiin yaa Amiin, amiin yaa rabbi.
nekk noflaayam. Njabootam Yàlla may leen xolu muñ bu baax a baax a baax.
Amiin, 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 amiin. As jërëjëf.
Di sant ñëpp.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw, jërëjëf.
Bisimilaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ El Hadj Assane.
Waaw, Cheikh bi.
Mu lay ziare bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, yow la.
Man la Jibi Faye.
Ah Jibi, maa ngi
lay wootee université.
Jibi Faye.
Waaw.
Naka waa université?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Kontaan rek.
Jërëjëf waay. Démb jubilé ngeen foofu?
Ah, gars yi jubilé nañ bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Alhamdulilah.
Xanaa di santaat Yàlla suñu borom baax bi nga xam ne moo ñu may ndam li.
Dëgg la.
Di ñaanal suñu Sénégalais yëpp, surtout jeunesse bi. Ak kilifa yi nga xam ne ñoo doon ñaan yëpp nag. Parce que boo xoolee match bi xam ne.
Dëgg la.
Vraiment Yàlla moom boo ko ñaanee def lay may, te Sénégal dem dañu ànd. Booloo doon benn.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax Yàlla may ñu ndam li.
Dëgg la, jërëjëf.
Dès le départ bi gars yi critiqué, boo xoolee dañ ne nañu ànd doon benn rek. Parce que bu ñu àndee doon benn rek, lu ñu bëgg mën nañu ko am.
Dëgg la.
Sénégal Jeunesse bi daal macha Allah, dem daal jeunesse bi yaakaar naa ñu gagné match.
Dëgg la, Jibi. Alhamdulilah.
Ñoo poussé gars yi du début jusqu'à la fin, moo tax kontaan nañu seen liggéey yéen bu baax. Surtout yow El Hadj Assane.
Mais jërëjëf Jibi. Jërëjëf, vraiment Yàlla na Yàlla kontaan. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, Jibi Faye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Seydou Sall la.
Yow la.
Seydou Sall, Seydou Sall.
Seydou, doo yëkkati baat bi?
Waaw.
Wala da nga jubilé démb ba sonn?
Gis nga, waaw, baat bi kay moo xaw a kii quoi.
Ah mais alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla wér.
Équipe nationale rek. Di wax rek nii la rek.
Très bien. Ndeysaan.
Nii daal bu ñu mànkoo jël ndam di daal loolu lépp lépp dina baax. Incha Allah.
Manko moom fu mu am rek.
Waaw, manko fu mu am rek.
Maa la ko wax.
Waaw, vraiment.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci waa groupe Futurs Médias yëpp.
Alhamdulilah.
Ñu ñaanal rek ñu dem ba quart de finale wala ba demi finale incha Allah.
Indi fi coupe du monde nga dem ba bu leen ko fi yamale fenn. Yàlla boo koy ñaan xorom si ngay xorome sa añ sax.
Waaw, ñu ànd.
Bul xeeb dara, yow doo laaj coupe du monde ba pare, léegi nag boo amee demi finale nga jël.
Waaw.
Boo commencé demi finale doo egg huitième de. Da ngay ñaan la gën a rëy.
Waaw, incha Allah.
Yàlla dara rëyul ci moom. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, dama am benn gan nag gu dugg fii ca fëggul tàgguwul ba pare nag sol loo xamante ni moom dama ko xàmmeewul woon.
El Hadj, ñu ngi lay ziar.
Waaw, près du corps bi Aba.
Ñu ngi lay ziar.
Mais félicitations d'abord.
Merci beaucoup.
Yaak DJ Boubs.
Jaajëf.
Sunu rakk, sunu xarit. Def ngeen lu rafet démb ca stade ba.
Jaajëf.
Waaw, Aba, xanaa da nga encaissé wul nag, kanam gi fasu na de.
Non, dama lay Li ma lay bëgg a wax rek moo ma dul neex rek.
Lendemain victoire nag. Ah déedéet, bu ko fi wax kon.
Waaw, li ma lay bëgg a wax moo ma dul neex. Ndax dama lay wax ni maa ngi dem ni aéroport.
Pour?
Qatar.
Moo tax nga fulaaru nii mel niroog ñoom nii.
El Hadj, jot ni moom utal koo teg fii.
Tee ngaa bàyyi ba mu jege si.
Ah déedéet, ah man El Hadj, xam nga damaa pour sama yëpp du.
Mais frais d'hôtel ya laay bañ bor fekk la fa rek, da ngaa teel a dem de.
Mu wut fa nekk liaas.
Mu ngoog Aba, no stress vraiment, nii la dëkkee woon ak supporters yi démb ci stade bi. Wàññi leen bu baax stress, Yàlla Yàlla fay yow tamit. Bu ko xeeb de, bu ko xeeb Aba, parce que am nañu ñoom pression xajul ci ñoom. Série de penalty yi am na ñoo xam ne ca waañ wala ñu doon taxaw di déglu, am ñoo xam dañoo dumóoyu. Bu ngeen ca noppee nag ba réalité bi dellusi. Ablaye, tey la 29 wala 30, facture courant yi ñëw, ndox mi, njàngum gune yi, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Acca, asalaamaaleykum, ñu daal di dese nañ 10 minute.
Allo.
Waaw, cheikh bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Alaaji Assane, man la Saliou Seck.
Sëñ Saliou.
Waaw, bu coopérative.
Saliou Seck.
Waaw.
Yëkkatil baat bi, xanaa ndekki nga defagul sekkeen bi. Ban Saliou Seck la? Sama xarit.
Sa xarit, coopérative des
Maa ngi lay ziar bu baax, sëñ Saliou.
Waaw, Alaaji Assane, ñu ngi gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di sant suñu groupe. Suñu groupe muy groupe Futurs Médias nga xam ne depuis 2003 léegi ñu ngi ak ñoom.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Vraiment di kontaan ci Malal Junior Diagne, Soda Thiam ak Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane, Youssouf, Soda, jàmbaar lañ, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ak Youssouf yëpp.
Ak Youssouf, waaw.
Waaw, vraiment silmaxa yi dundaat nañu. Démb Malal wax nañu ba wax daal yi, loolu am na solo.
Saliou, dafa mel ni volume bi daa am jafe-jafe de. Waaw, sëñ Saliou.
Allo.
Waaw.
Allo, waaw, ma ne Malal wax nañu ba wax ñu couleur dàll yi.
Maa la ko wax.
Vraiment kontaan nañu bu baax ci groupe Futurs Médias di ñaanal.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla defal leen sutura, defal leen ndam.
Amin, amin, ñu bokk lépp waay.
Ba bu ñu demee Coupe du monde ñu def lu am solo.
Jërëjëf.
Wax yëpp kontaan nañu dem handicapé yëpp.
Ah mais Yàlla na Yàlla kontaan, jërëjëf.
Merci El Hadj Assane.
Merci, merci sëñ Saliou. Ñoom Malal nañ ko dégg des sport bi yëpp, vraiment silmaxa yi kontaan nañu ci ñoom, jërëjëf waay. Allo Ablaye, la nga koy wër sa xarit, ana Serigne Mbacke Ndiaye mi yoroon xon yi moom dégg gu ma ko de. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku.
Papa, ñu ngi leen bu baax.
Ah Ousseynou, maa ngi ziar bu baax waay.
Xanaa kay di jégalu bu baax parce que bruit bi dafa bëri lool.
Bruit bi, waaw, doy na waar.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Vraiment. Wax rek nañu bokk lépp. Booloo bokk lépp. Sénégal ñun ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Suñu amee nakar ñun ñoo ko bokk.
Ñoo ko bokk de.
Amee neex ñun ñoo ko. Fexe xol yi rek.
Dëgg la, dëgg la.
Su rafetee lépp dina baax.
Incha Allah.
Sénégal loolu lañ am.
Incha Allah.
Di gërëm nag Fédération sénégalaise de football. Jàpp nañu bu baax ci équipe bi.
Dëgg la, jàmbaar jàmbaar lañ.
Ak suñu professeur Moussa Banga. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Saa yoo mag Sénégal am mat. Vraiment, vraiment day taxaw, day dégager xaalis bu bëri pour équipe bi.
Pour waa Kolda, amin, amin waay.
Vraiment ñu ngi koy ñaanal gudd fan. Hada, asalaamaaleykum.
Amin, amin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf Ousseynou. Ablaye, serveur bi tey moom xaw na sant Seck de, ah déggin wi day xaw a des tuuti. Musóoru abaa gi moom vraiment dafa réglementaire wul tey moom, vrai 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 waa Qatar la. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Cheikh bi.
Waaw, maa ngi ziare.
Kooku.
Ah, tey daal naa la nag.
Ah man de am na ku wër, ku yoroon xon yi ma koy wër daal. Maag gabaski it mu ngi koy wër rek, ma ne ko Serigne Mbacke Ndiaye da lay wuyoo fekk baax ca Xombol. Xombol boo ko gisul daal, maa ngi expliqué naar bi ne ko Xombol boo ñëwee ba Thiès, champ de course nga virage noonu à droite jubal rek.
Mais El Hadj, su demee foofu, du ma fekk, day fekk maa ngi làqatu Cité Lamy.
Ah bon.
Ah waaw, xam nga Cité Lamy laa yaroo.
Kon yow da nga bari ay ruq Thiès quoi.
Dama bari ruq.
Ablaye de xamul Cité Lamy, ñi nga xam ne léegi ñoom Thiès lu ñu ci am mooy contournement ba rek wutali Tivaouane wala feneen wala Ndar ak yooyu.
Waaye ñoom xamuñu jamonoy terrain Concorde.
Cité Lamine, Maodo Malick Mbaye xam na ko.
Ah waaw, Maodo, ah yii Maodo gu rek foofu la.
Maa ngi lay ziar Ndiaye.
J'en profite pour di ko nuyu d'ailleurs parce que nit ku baax la.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ku baax la, nit ku ja nangoo jaxasoog askan wi.
Oui, Sénégalais la, macha Allah.
Parce que Malick, je l'ai connu, ça fait au moins 30 ans.
Dëgg la, dëgg la.
Mais il est resté le même, vraiment nit ku baax la, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Nit ku am yëg la, mais nit ñi kenn moomu leen de, man la Oustaz moo di wax rek, nit ñi kenn moomu leen.
Non, kenn moomu leen,
Boo yëgee nit ñu yëg la, boo leen yëgul ñu teg la fële ne yàq bu naqari rek.
Mais absolument. Maa la wax loolu de. Ku nekk Yàllaa yor ñëpp. Ku nekk boo xëyee joxe si
Maa Yàllaa yor ñëpp. Yàllaa yor ñëpp.
Tey li may faral di wax rek, gis nga bu la Yàlla baaxee, parce que chance la bu ñu am ñun. Xëy na ñuy mën di wax ci rajo wala ci télévision ñu di la déglu.
Oui.
Mais ña lay déglu ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la ëpp xel, ñoo la ëpp lépp, ñoo la ëpp vécu.
Dëgg la.
Gis nga li olof di wax naan la bëy di lekk bay cëpp cëpp. Xar lekk na lu ko raw ni nëmm ci benn place.
Billaay dëgg la.
Ah, nga defee ni yaa xam fekk xamoo dara. En tout cas ñu ngi remercier sénégalais yëpp.
Mais jërëjëf.
Di féliciter ñëpp, El Hadj.
Di la féliciter yow tamit.
Tay naa sax di ko waxati parce que Sénégal yëpp wax nañ ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais lu baax kenn lu du ñu tay di ko wax. Te damay wax toujours ni Sénégal boo ci bëggee ànd ak ñoom, boo leen bëggee jiite, boo bëggee jubóog ñoom, da nga yiw.
Dëgg la, dëgg la.
Ci jikko, ci solin, ci waxin, ci doxin.
Am na solo. Surtout.
Parce que musuma dégg ñu ne nañ ànd ak diw ndax dafa mën a saaga, nañ topp diw ndax dañu mën a xeex, musta am. Te jikko yu sew yi nga xam ne dañ koy dénoncer ci réew mi, boo xoolee ñi koy def matuñu 100 nit.
Dëgg la.
Te ñoo nekk ci réseaux sociaux yi.
Internet ngee koy yaawi rek, mais Sénégal moom lu baax
minorité Terroriser une majorité ba ñu yaakaar ne majorité dañoo bon.
Dëgg la.
Fekk sori na fa. Donc occasion la pour def une transition, féliciter tous les Sénégalais.
Jërëjëf.
Ci taxawaay bi ñu am démb avec les Lions. Vraiment loolu dafa nekk benn mentalité bu bees bu am ci Sénégalais.
Non, c'était exceptionnel vraiment.
Lii toi lii tugg lay wax naan rokki mu rëkk. C'est-à-dire loo ma def rek ma def la ko.
Dëgg la.
Du ñu pousse kenn ci violence. Déedéet. Du ñu wis kenn ci chauvinisme, déedéet. Waaye nag dañu bëgg suñu stade bii. Ku ñu ne fagay demati nga fagaru.
Dëgg la de.
Loolu mooy may suñu joueurs yi jàmm.
Mais au-delà du football, àddina moo toll fu léegi nit ki da ngay jiital sa intérêt nation ba pare.
Mais absolument.
C'est-à-dire bu du football bi kese de, football bi sax li ma ko am po mu ànd ak xaalis la rek, waaye àddina fi mu toll da ngay jiital sa njariñu askan ba pare.
Mais El Hadj, tu as tellement raison. Xam nga tey Poutine mi ngi ne attaqué Ukraine. Ñëpp a ŋàññi ko dal ci kaw.
Oui.
Je ne le défends pas.
Oui.
Mais position ba mu nekk, ku fa defoon def ni moom.
Maa la ko wax.
Xam nga lu tax? Histoire dafa baax di fàttali. L'affaire de la baie des cochons. Booba Union soviétique moo jël ay missile indi ko Cuba.
Oui.
Jëmale ko États-Unis. Te état Cuba daanaka mi ngi ci biir États-Unis. États-Unis ni buñ ko fi jëlewul, guerre mondiale am.
Maa la ko wax, di bëgg a rey seen bopp.
Bëgg a rey seen bopp ba
tey ñu bëgg a rëy làmmiñ.
Mais loolu mooy lii tey.
Gis nga relation internationale yi dafa mel ni ku gën a ku njëkk a yeewu sa morom rek la, rëy làmmiñ rek la.
Mais c'est tout.
Waaw, kenn gënu ci nag juste sa morom. Ñoom ñuy wax ñëpp occidentaux yeeg ah ña fareeg Poutine nag, moo tax ma ne daal jiital sa njariñu réew, doylu di fexe ba la ngay lekk la ci ëpp di jóge sa biir réew, xam nga. Am na solo de, am na solo.
Mais surtout El Hadj, xam ñi ngay jiital ñana. Parce que Ukraine libre nañu jiital ku leen neex. Comme beneen réew libre na jiital ku ko neex. Wante kii ñu jiital tey, li mu def ba tax lii am. Mais ñeneen jiitu nañ ko Ukraine te defuñu ko. Parce que nag ñooñu xëy na am na loo xam maîtriser nañ ko fonctionnement diggante état ak moromam. Donc évidemment voilà, kenn ku nekk sa responsabilité bopp la.
Non, boobu
mais dañu am droit wax ci parce que.
Boobu moom c'est le libéral mooy wax de, libéral baa ngi wax de.
Mais El Hadj.
Non.
Mais El Hadj.
Oh, boobu glissement la boobu. Non, fet gee neex ak ngañaay li rek, mais loolu moom libéral bi.
Non, mais El Hadj, xam nga la mu def. Xam nga la ñu def noonu.
Monsieur le ministre.
Bu yemoon ci ñoom rek.
Monsieur le ministre Bàyyil gaa yi tànn ku leen neex.
ci wax. Waaye ñax gu wow bu bëggee lakkaale gu tooy.
Non, fii kenn du fi lakk kenn. Gis nga même saaga ku ko dëkkee, seetal seetal, est-ce que da nga naan kii est-ce que alkuwul? Kuy saaga di ku ne ci lu bon dafa alku.
Mais bien sûr.
Yow tam ñi ne ci lu baax mooy ñi dem kërëng kërëng ngi tedd, teral seeni mbokk, teral seen bopp. Waaye ne ci àll bi saagaate, ne ci internet gii nit ñi liggéey nga yendu fay saaga nit ñi, est-ce que alku woo?
Ah kay, alku nga rek. En tout cas man de ndam li équipe nationale am pour dellu si ci loolu.
Macha Allah.
Jàngat bi ma ci am, El Hadj, mooy nit li nga nekk gëm ko te ne ci.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga Aliou Cissé.
La patience.
Yow du tey lañ ci soog a wax. Tous les jours dama ci doon wax.
Oui.
Ak ñeneen ak ñeneen. Mais dafa amoon ay ngëm-ngëm. Li mu gëm mooy ni muy footballé noonu la benn. Ñaareel ba, am na joueur yoo xam loo mën di dégg ñoom la gëm. Depuis moins de 23 ba léegi. Muy Sadio, muy Cheikh Kouyaté, muy Idrissa Gana Gueye, muy Saliou Ciss, ñooñu ñooy ossature équipe bi tey. Donc nit day gëm li muy def.
Mais nag ku mel noonu mën na waa Sénégal de fii, comme loo fi def ñu wax, da ngay def li dal sa xel.
Da ngay def li ngay wax, xam nga.
Dëppoo ak norme sociale ak diine nag, waaye nga def li dal sa xel.
Absolument. Xam nga Aliou Cissé, benn bis wax naa ko, wax ni ko: Aliou, sa problème mooy communication ak sénégalais. Wax a wax a wax ba bëgg programme émission, mu ni ma: Loo wax ñu teggi ko teg fi leneen.
Dëgg la.
Munu ko xam, mun ma xam nga lu may tontoo, man ko munu ma jëf. Man wóor na ma ne yoon wi ma jëm mooy bu baax wi. Loolu doy na ma te wane na ko. En tout cas chapeau à lui, à l'équipe nationale.
Jërëjëf.
À la fédération, au ministre des Sports qui a été vraiment à la hauteur. Mais également et surtout au président de la République. Parce que bu dëgg dee dëgg, su amuloon taxawaay bi mu am.
Dëgg la.
Kon résultat bi ñu am duñ ko am tey.
Dëgg la.
Kon ñëpp loolu wane na ni ak lu mënti doon. Wax nga ko léegi, muy affaire dund. Muy affaire sécurité. Muy leneen rek, ñëpp dañu war a def bloc autour des questions essentielles.
Dëgg la.
Maintenant bu xëccoo jotee, ku ne wuti.
Jeex na.
Mais El Hadj, man ñëpp xam nañ maa ngi soutenir Macky Sall.
Oui.
Mais ñëpp xam nañ man candidat la à la prochaine élection présidentielle. Yàqaluma dara ci les questions essentielles, je le soutiens.
Oui.
Bu wuti jotee, su ma bëggee wuti, ma wuti, keneen wuti. Buñ ca weesoo, ñu teg loolu.
Mu jeex tàkk.
Ànd dans l'intérêt de ce pays là.
Mu jeex tàkk. Sénégal daal noonu lay demee sax.
Exemple.
Noonu da lay mujj lay demee,
njariñu réew mi. Buñ ne Casamance, na ci ñëpp ànd benn bax. Buñ ne sécurité, na ci ñëpp ànd. Buñ ne lu ñu dundal, lu ñu lu bay, lu ñu doy. Ablaye Wade defe na ko lancé Guana. Lu mel noonu mooy njariñu réew.
Mais loolu nag xam naa yéen politiciens yi, bu ngeen ko commencé tàmm rek, xam nga fii ku fi jógee rek sa morom ñëw rek, du li ñu naan ko sa wujju di sëlam doo set, du wax lu baax mukk ca yow, keneen noonu, keneen noonu. Bu ngeen commencé di gisante seen yu mbaax rek, malgré vos différences rek, réew mi dina baax ah.
Mais loolu moo jaadu.
Voilà.
Loolu moo Yombul nag.
Ndax sànq am na ku ko junj. Maa ngi doon wax naan case des tout petits, man idée yu ma gën a neex ci ak PUDC ba ma koy wax, xalaatuma Ablaye Wade ak Macky Sall, idée ba ak njariñam ci askan wi lay xalaat. Ci c'est une réalité. Boo duggee dans certaines zones du Sénégal, nga xool PUDC li muy defal askanu Sénégal. Case des tout petits, li ñuy jàmbat ci dëng teg ñenn ñi ca ñu war a ji ci gune yi, yooyu mooy njariñu Sénégal. Mais di topp nit fii, kenn yoru fi wërsëgu kenn, waaw.
PUDC, Puma. Parce que Puma mooy leen programme la boo nga xam ni dafa topp frontière bi, di fa def ay école, di def ndox, di def courant, di def ay route.
Dëgg la.
Parce que ñooñu demoon nañ ba yaakaar ne du ñu ay Sénégalais.
Dëgg la, te ñoom.
Lu élémentaire, lu niru lu élémentaire, te dara ëpp ko njariñ ci askan wi.
Tuutiwul ci ñoom de.
Mooy bàjjanu gox yi. Bàjjanu gox yi. Li ba ko Ablaye Wade di lancé.
Ñuy def liggéey bu am solo.
Moo góor gi lu muy waxati. Mais gis nañu tey liggéey bi bu jur ci biir réew mi.
Non, góor gi moom xalaat kese la, macha Allah. Kooku moom ku ne xam nga loolu.
Waaw, usine idée.
Léegi xam naa ne di nga nit jig nañu, ndax xam nga stade dem bi tamit démb, maître Abdoulaye Wade, ah voilà léegi.
Mais absolument.
Ay, mais monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm.
Mais jërëjëf, jërëjëf El Hadj, kontaan naa.
Jërëjëf Fati Ndiaye, jërëjëf Ablaye. On est à 9h13, bu la neexee ñu toftal ci yeneen auditeur de ba 9h15. Aba tey loo def mu jël, ndax moom gisul lu may Qatar, talul xalaas ak dëggantaan. 88 628 14 14 RFM.
Allo.
Asalaamaaleykum.
El Hadj Assane.
Waaw, kooku.
Yow xamee nga baat bi, waaw yow waa rajo nga yow tamit.
Ah.
Waaye Kambel la.
Oui, Kambel, yow tam Kambel nag, boy, victoire bi ça te donne pas tous les droits ba ngay waxee ak man nii. Kambel, yow da nga bëgg football ci sa xol bi.
Non, mbégte rek quoi, mbégte, kontaan et puis di leen féliciter.
Ah, mais félicitations à toi aussi.
Di féliciter Aliou Cissé. Di féliciter joueurs yi. Di féliciter waa fédération, président de la République. Di féliciter tamit ñi nga xam ne ñoo di way taskatu xibaar yi.
Ndeysaan.
Démb vraiment liggéey bi nekk na lu am solo.
Dëgg la.
Mais surtout Assane, di féliciter supporters yi, loolu moom moo tax ma woote.
Supporters yi xanaa.
Supporters yi, c'est-à-dire dañ ci am pàcc bu rëy bi nga xam ne dañ ko joué, rawatina suñu premier match officiel au niveau de ce stade bi nga xam ni fépp ci monde bi ñu ngi koy waxtaane.
Dëgg la, dëgg la.
Daañu wax chaudron, vélodrome, nangam nangam, mais man démb dama toog xalaat. Ma ni un hommage à ces supporters. Le stade Maître Abdoulaye Wade de Diamniadio. Man mii sama bopp, man maa ko surnommé l'enfer du maître. Ku fiy ñëw, bépp adversaire buy ñëw xam ni kat yaa ngi dem, waaye fa ngay dem du yomb.
Du neex ci yow.
Voilà.
Dëgg la.
Te fu métti ngay dem, jéggi siraat ngay def pour dem ko foofu. Donc en rapport ak loolu, maître Abdoulaye Wade ak maître bi et tout, man ma jël ñeena chaudron du vélodrome, chaudron de nangam, ñu ngi ko def l'enfer du maître. Xam ni képp ku fi ñëw dana xam ni kat yaa ngi dem ci fi nga xam ne du yomb.
Na nekk enfer ci ñoom rek.
Voilà, c'est ça, na nekk enfer ci ñoom. Donc encore une fois, Li ñu jëm.
Égypte moom duñ la démentir.
Waaw, li ñu jëm yàlla na gën a neex muy ci Coupe du monde bi.
Amin.
Ñu def fa tam prestation bi nga xam ne bu honorable la. Prestation bu honorable mooy mën nañ dem quart de finale, mën nañ dem demi finale, mën nañ dem ba finale et pourquoi pas remporter la coupe.
Parce que Mais merci Boubacar Kambel Dieng, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, Kambel bu RFM.
Encore une fois, félicitations à tous.
Kambel moom il faut mu del si Ablaye, loolu moom maa ngi ci, dafa dëgër rek, mais maa ngi ci boobaak léegi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare, Diop RFM la.
Diop RFM, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Kambel de war naa dellu si moom.
Ah, Kambel mooy loolu de, waa ARTP dañ caa ngoy.
Nan gësam rek, comme daa dëgër, nan gësam rek, bu yàggee dina.
Ma ne benn tànk baa ngi fii ca mondial bi, di nga dégg Kambel fii incha Allah.
Incha Allah, yàlla ko Yàlla sottee.
Amin, amin.
Ah, namm nan ko moom.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Di la félicité bu baax, Alaaji Assane, yow tamit.
Jërëjëf.
Di félicité waa RFM yëpp, ñoom Malal, Cheikh Tidiane, Soro Thiam.
Démb seen liggéey rafet na, macha Allah.
Alhamdulilah.
Ñu leen ci félicité, di félicité nag supporters yi moom.
Oui.
Waaw, ñu nekkoon isaan moom, macha Allah.
Beneen affaire la.
Sénégalais yi mënuñu woon supporter, mais démb moom. Macha Allah, man dama doon xalaat ñu ñëw ba feesal stade bi, toog di seetaan, mais démb moom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Seetaanoon ak Aba
début ba fin, ah Aba DJ Boubs.
Ak Aba ni mu leen doon yëngalee. DJ Boubs noonu yëpp rek.
Gars yi dañoo lebaloon nag, il faut ñu fay leen bor bi.
Voilà, li ñu leb, waaw, li ñu lebaloon noonu la, noonu la nit bu la lebalee moom. Fayu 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 aayu.
Mais Diop, am na ñoo xam ne, Diop, boo taxawee wan leen ak yar sax, ñu ne ragal la.
Voilà, waaw, loolu la, loolu la.
Malheureusement am na ñoo xam ne seen xel foofu la toll. Yow da ngay ñëw wan leen teggin parce que noonu lañ la yare. Yow xam nga ku yaru moom mënta réew.
Waaw, man
ñu ne ragal la.
Ñu ne ragal, waaw, loolu la de. Waaye nit moom bu la lebalee moom. Boo mënee fayu, fayul rek.
Ah, fay ko rek.
Te comme ni mu fayoon noonu moom baax na moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu bañ a ëpp rek, ah.
Voilà, mu bañ a ëpp, mu bañ a ëpp, waaw, mu bañ a ëpp.
Laser leen ba ñu gëlëm.
Voilà.
Non, yenn saa yi xeex dafa ñu baax nag, gis nga jàmm ju bari baaxul.